Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxo Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na kuy jàngale Alquranul Karim, ndax yoon may na ko muy laal ab kaamil te jàpput, wala ab xaaj lañ ko may? Ak ndax bu nekkee ci biir njàng mi lañ ko may, wala ginnaaw jàngalekat rek waxtu ne mën na koy laal? Waaw, dañuy wax ne ab kaamil de, kii ne ci daara ji di jàng maa muy jàngale, jamono yim ci nekk mën naa laal ab kaamil te du ci am bàkkaar. Mën naa laal ab kaamil te du ci am bàkkaar. Waaye nag loolu jamono yi mu nekk ci daara ji jonjoog njàng mi la. Ci misaal, bu doon alxames ajuma yi ñu jàngut du ko sañ. Kon li mu nekk ci daara ji nga xam ne waxtu wu ne mi ngi jonjoog téere yi, day jafe ci moom waxtu wu ne mu war a dem di jàppiwaat. Donte nag mu jàpp moo gën, waaye bu laaloon kaamil te jàpput du ci am bàkkaar moom, muy kii jàng wala kii jàngale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa wàññi woon ay atam bi muy jàng, ginnaaw bi nag mu dem bitim réew di liggéey, ñu laaj ko ay kayitam ak ay atam, ne ndax dana sañ joxe at yooyu ne ci kayit yi mu wàññi. Waaw, wàññi ay at ci boppam de moo mat a tey. Moom li ci cosaan mooy du lu jaadu, ndax wax lu amut la. Donte nag am na ci borom xam-xam ñu wax ne bu fekkee ne maslaha ko waral, lu mel ne barab yoo xam ne nit ku bëgg a jàng, ñu ne bu amut at sangam, bu sa ay at ëppee nangam doo sañ jàng ba nar laa xañ a yàq, xëy na ci yu mel noonu te lor nekku ci. Nga xam ne nag wàññi gu mu wàññi at yi du taye fañ ko soxlaa, moom lañ ko fay doyee mën na ko bu wér a wér, atam yi toll foofu du ci yàq dara. Su boobaa am na ci waroom xam-xam ñu ne dis na ko nangul loolu, waaye li ci cosaan moom la ñuy tere ndax wax lu amut la. Waaye bu fekkee maslaxa ko waral nag te lor nekku ca, booba mën na ko nangu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li ñuy def fii, nee na nit koo xam ne bu mayee doomam dañ koy jox waajtaay, nee na léeg-léeg nit ñi day ñëw nag jox ko 200 masalan ngir bëgg moom bu ëllëgee buy xewle mu teg ci dara, muy laaj àtteeb loolu. Ak nee na ñi nga xam ne dañuy yor oto di wayaan ñu leen di may luy àtteeb loolu. Waaw, bu fekkee ne mbirum ndawtal lañ ci jublu de, jublu ñoom ñu juboo ci ne ku xewle nañ ko jox nangam, ñu di ko bind mu leer, boobaa mën nañ ko jàpp ne jàppalante la. Ku am xew say dëkkandoo wala say wëlre wala say xame wala say bokk, kenn ku ne jox la dara, ñu xam ne lii dala koo lebal, daa war leer, wala boog dala ko may. Bu fekkee dala ko may, nga xam ne bu xewlee moom boo amee jox ko, bu amul si xam ne amut. Waaye buñ jubloo ne ay bor la, ni ko jigéen ñi defee, nga xam ne dañ koy bind, xam ne diw jox na ma nangam, bu xewlee nga fay ko ko. Doon di fii nag am na ci ñoo xam ne liñ baaxoo def mooy da nga ko koy fay dolli ci dara. Su boobaa la ci doy waar mooy waxtu wu ne am na ko ameel morom ji bor. Bu baax nag ku faatu ci ñoom boo war nañoo lijjanti yooyu ba xam moom dañ ko ameel ñu fay ko, wala moom moo ameel bala ñu ko miraas ñu fay bor ya. Bu fekkee ne ña ko moom baliwuñ, loolu mën naa bàyyi xel. Bu dee nag ñu wayaante, ndax mayaan ñaan la, laaj la, laaj dañuy tere ku loru wut mu di ko def. Ki nag bu loroo mënta liggéey te amul kenn ku ko yor, sañ naa laaj ñu ñaan wala yalwaan ngir dund. Waaye su fekkee ne am na ku ko yor wala mu am wala mën naa liggéey, su boobaa nag daganut ci moom muy laaj. Bu laajee it daganut kenn di ko jox. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jóge këram jëm si jàkka ji fajar, bi mu dikkee bay waaj a dugg rek, nee na noddukat bi tàmbalee nodd, muy laaj nu muy def, ndax day dugg wala day toog ba nodd gi daan mu door a dugg. Waaw, bu ko neexee de taxaw ba nodd gi daanu mu dugg, waaye nag bu ko neexee it nag mu dugg, ndax bu duggee it bu ko neexee daal di taxaw daal di julli ñaar rakkee fajar bu fekkee ne julliwu ko woon. Bu fekkee ne julli na ñaar rakkee fajar ci këram, bu duggee day toog déglu noddukat bi, liñ ci war a nett li ci nodd gi mu nettali ko, mooy lu mu wax mu wax ko. Bu noppee mu jàng ñaan gi ñu bëgg ko jàng su noppee. Waaye sañ naa dugg it daal taxawal julli gi nag, maanaam taxawal julli ci biirum noddu terewuñ ko, donte li gën nag mooy ginnaaw nettali nodd dañ koo digle, julli ñaar rakkay fajar dañ koo digle, su ma nee boole ñaar yëpp moo gën. Kon mën naa dugg taxaw Déglu noddukat bi lu mu wax mu wax ko, bu noppee mu ñaan daal di taxawal julli ñaar rakkee fajaram door a toog nekk ilimaan. Lu ci def baax na, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom dañoo dëkk Tuubaa nekk Ndakaaru. Bu mel ne Xelkom ñëwee nag, nee na buñ jógee Ndakaaru dem Xelkom ndax dañuy wàññi julli, ndax dañuy xool seen digganteeg Ndakaaru ngeen jóge wala dañuy xool seen digganteeg Tuubaa? Waaw, ñoom fañ jógee la ñuy xool. Bañ génnee Ndakaaru rek la wàññi nekk seen sunna ci yoon wi ak fuñ àgg fu ne lu dul dëkk bu ñu dëkk fii ak dugguñ Tuubaa rek seen sunna mooy wàññi. Fii ak dugguñ Tuubaa seen sunna mooy wàññi. Kon buñ jëmee beneen dëkk sunna yi mooy wàññi, bu fekkee duñ fa def ñeenti fan wala ñu am fa soxna. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na luy àtteeb koo xam ne dañ koo jox ab liggéey, masalan di ko tabax loo kër, waaye neen moom sax man naa mu tabaxkat, waaye day fay ko xaalis bi dem wut nag keneen koo xam ne mën na loola mu fay ko mu defaral ko ko. Muy laaj luy àtteeb loolu. Waaw, bu fekkee ne ki ko jox liggéey bi dana ko daal kër laa bëgg fii, ndax ne moom néew ko jëmmi yow nga tabaxal mooy daal kër laa bëgg fii, ñu waxaale boo juboo ci biir bi wax ne boo joxee nangam ne danaa fexe ba nga am kër fii. Bu dee noonu la demee, bu ko joxee xaalis bi mën naa dem wuti ku mën a tabax lañ juboo mu fexe ba mu tabax ko mel noonu. Waaye bu ne ko man ab tabaxkat laa, mu ne ko yow laa bëgg nga tabaxal ma, waaw du sañ di jëlaat keneen. Faaw loolu leer. Bu fekkee nag jëmmi tabax am rek moom la jublu, mu wax ak moom ne ko ba ma joxee nangam danaa fexe ba tabax am ni nga ko bëggee, su boobaa sañ naa jël liggéey ba teg ko ci keneen koo xam ne mën na loolu, waxaale ak moom ci loo xam ne moom xëy na dana ci am, dana ci jariñu ci loola, kooko it dana ko mën a defee niñ ko bëggee. Su boobaa dagan na bu dee loolu. Waaye fekkee nag maay tabax nga ko wax ba def wëlbati ko tabaxloo keneen, boobaa dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am xaritu tubaabam bu ne ko 25 décembre 24 yooyu feetu diine la, waaye bu dee 31 décembre rek nee na du feetu diine. Atum tubaab ba jeex, ñoom ñu koy feetu comme ni ñuy feetoo samedi dimanche, bu sax ay bis gi jeexee ñu dal noppaloo bis. Nee nag ndax bu demee noonu kon moom bu ci bégalee ak njabootam ndax dana ci am bakkaar? Waaw, fépp foo xam ne de dafa mel noonu nga xam ne dañoo jàpp ne am at la moo jeex ñu tàmbali meneen at, tax ñu dajaloo di bég, di bégal seen njaboot wala di bégal ñeen doon liggéeyandoo, ñu ko jàppee noonu kese kese mën na bañ a doon lu ay. Waaye dafa mel ne bu dee fii ci sunu réew mi nag ñi ko fi baaxoo def moom daa am diine juñ bokk, te day mel ne dañ koo lënkale diine jooju. Bu baax nag day mel ne ku koy def ku ne yaa ngi dooleel ñooñu, moo tax bañ moytu ko mooy li gën. Waaye bépp barab boo xam ne buñ dee nag ci réew moo xam ne ñoom gis nañ ne benn màndargam diine newu ca, dafa mel ni daal ni ñuy noppaloo dibéer ci yenn barab yi ñëpp xam ne dañ doon liggéey ay bis gi jeex na ñuy noppalu, bii it at mee jeex ñuy noppalu di bég ci dund bi ñu dund at di tàmbali meneen at. Ñu ko gisee noonu képp moom mën nañ ko bay jàppalu ay. Waaye dafa mel ne ci suñu réew mii nag moom am na lum lënkalool ñu ko baaxoo def, nga xam ne day mel ne képp ko koy def ñoom ngay dooleel. Su boobaa nag du jaadu ci fu mel noonu moom ay julit di bokk ci ñuy dooleel loo xam ne ak neen la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii boo xam ne nee na ab société la boo xam day jaay ay produit, neen day jaay ay téléphone, ay écouteur, ay mbubb, ay mel noonu. Nee na ñoom nag dañuy bëgg ngay publicité ñi koy jaay, bu ko defee day am pourcentage yoo ci am. Muy laaj liggéey bu mel noonu. Waaw, ab jullit di lépp lu muy dugg da ko war leer. Entreprise bu na ko leer ne lu am la, du lu ñuy wax nii te amul. Marchandise muy wax it na ko gis, nga xam ne ay marchandise yi la, na xam ne marchandise mel, ndax looy publicité war ngaa xam ne mel ba booy wax nit ñi wax leen dëgg ne nii la mel ak lii lay jëriñ. Su fekkee noonu la demee, nga xam ne nit ki daa ñëw ne la man kat damaa yor marchandise sàngam mi ngi nii, nga gis ko xam ne lu baax la, ngay woo nit ñi ne leen ko bëgg nangam. Bu fekkee ne ñoom dañ la wax ne saa boo indee ab client ñu neexal la nangam, wax luñ xam, su boobaa day mel ne ku bëgg a jaral ne man ku fexe ba sama li jar naa ko neexal nangam, waaye na doon luñ xam mu leer ne lu am la. Waaw, ay naxe new ci, du ay lëntal. Bu ci des it yow it joxe woo dara, nga xam ne yow da ngaa ñëw tasaare dañ, waaye bu fekkee ne da ngay joxe sa alal, loolu muy joxe nu muy tudd leerul.
Fekkee nag dañ ne la rek man kat marchandise laa yor, dama bëgg mu jar, boo fexee ba mu jar daal dinaa la neexal nangam, nga fexe ba mu jar mu neexalal te marchandise mi doon lu dagan, soo wàlla lañ la ci neexal dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soo xam ne bis yi nga xam ne ñu duti jullit dañ ci màggal seen diine, moom bañ ak njabootam génn dem feneen tax mu defal leen ay taraanga ci këram, muy laaj jëf yooyu luy atteem ci lislaam. Waaw, jëf ji de bu duggee ci biir xumbalal ñee seeni neen, xam ne bokk na ci liy jëmmal na ñoom bis bi bisu mbégte la, feeñ na ci ñëpp, feeñ na ci kër yi, soo daganut ndax yaa ngi dooleel ay neen. Te boo ko def yaa ngi jàppale ñoo xam ne lañ nekk ay neen la, nga dañ ci jàppale di ko tasaare, feeñal ko sa biir kër. Te ñaare buñ ko defee ci barab yi noonu mu mucc nag, ndax kër yi yëngu, ñëpp yëg ni nit ñi yax fu loolu amee, nit ñi sol ay yére yu yees génn, nit ñi xam ne dañoo jàpp ne tey jii bis bu ñuy bis bu màgg la, loolu daganut ab jullit di ci jàpp. Bu fekkoon nag xëy na mucc na ci yooyu yëpp, nga xam ne njaboot gi ñoom bis boobu xàmmee wuñ ko yeneen bis yi, soo dara nekku ci. Waaye nag ndax mën naa nekk bis boobu ñëw nga togg ay ñam yu bokk baaxuwut togg, def yoo xam ne baaxuwuñ ko def, te du gone yi dana yëg ne tey kat day bis bu wuute yeneen bis yi. Yëg googu ñu yëg jàpp ne bis bii day dara, loolu jaaduwut, daganut ci ab jullit muy saxal ci ak njabootam neen yu mel noonu ñu di ko bàyyi xel. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne doon tukki war wàññi julli, waaye nag nee na amoon ngànt ba julliwut, moom bu ñibbisee buy fay julli nu mu koy faye? Waaw, julli gu ne nam faate noonu lañ koy faye. Bu fekkee ne ca tukki ba la ko julli gi faat te sunna moo doon wàññi, bu ñibbisee ci kër gi it buy julli bu koy fay julli fay la koy, julli tukki la koy faye. Naka noonu ki wàññi julli sax bu fekkoon ne daa dem ba ca dëkk ba mu nekk di fa wàññi julli, fàttaliku julli goo xam ne fii ba mu tukkee gut la ko amee woon, googu julli bu koy julli da koy matal. Maanaam julli gu ne daal buñ koy fay nañ ko waroon a jullee, buñ ko julli woon ci waxtoom, buñ koy fay noonu lañ koy fay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne fi mu nekk yor place jaay, nee na bu fa tegee ay jàng yooyu kenn du fa jaar, kenn du jënd si. Nee na mujj nag ay musique lay teg ngir bëgg am client yi di ñëw. Muy laaj ndax loolu dana ci am bàkkaar. Waaw, dana ci am bàkkaar, ndax bu fekkee ne la ñuy wax du wax ju baax wala bokk du luñ war a wax, ña koy wax waruñ ko wax. Bëgg ay client jërut ci ab julit muy def muy xët ndigal Yàlla, ne gëm ne lii wërsëgam fu mën a nekk ci àdduna dara ci jël balaa faatu. Kon bu fekkee ne xëy na jàpp na ne teg loolu dong dong mooy tax client yi ñëw, te loola di lu ñuy tere ndax la ñuy wax baaxut, wala bokk ña koy kàddu ya koy yëkkati waruñ koy yëkkati, loolu du tax mu dagan ci moom. Yonent islam daa waxoon ne na ngeen bàyyi xel Yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku. Rafetal booy sàkku nag bokk na ca nga sàkkoo niñ la ko sante, waaye daf loo xam ne dañ la koy tere ngir bëgg am ay client, loolu daganut ci ab jullit, du sàkku gu rafet. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli war a yéene fay, waaye nee na mu yéene joox, muy laaj bu jullee ba sëlmal luy àttab julli googu. Waaw, bu fekkee daa bëgg wax ne masalan koo xam ne da doon julli tisbaar, waroon a yéene fay tisbaari démb, waaye mu far yéene fay tisbaari tey, te bi mu koy yéene tisbaar jot na, bu jullee baagal julli gi baax na. Kon na fa bu jullee ba noppi kon na fay tisbaari démb, waaye sopp nañ nag mu baamuwaat tisbaari tey jii, ndax toftale tisbaar ji ak tisbaari démb ja waajib la, waaye du charte. Bu ko tayoon moom day am bàkkaar, ndax wër sa julli tisbaari tey te fay démb ba noppi. Waaye nag bu juumee ba def ko julli ga day baax, du ci am bàkkaar. Waaye nag sopp nañ bu fayee tisbaari démb ji bu noppee ne baamuwaat julli gi mu julli woon tey. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli war a yéene fay, waaye nee na mu yéene joox, muy laaj bu jullee ba sëlmal luy àttab julli googu. Waaw, bu fekkee daa bëgg wax ne masalan koo xam ne da doon julli tisbaar, waroon a yéene fay tisbaari démb, waaye mu far yéene fay tisbaari tey, te bi mu koy yéene tisbaar jot na, bu jullee baagal julli gi baax na.
Kon na fa bu jullee ba noppi, kon na fay tisbaari démb, waaye sopp nañ nag mu baamuwaat tisbaari tey jii, ndax toftale tisbaari ji ak tisbaari démb ja waajib la, waaye du charte. Bu ko tayoon moom day am bàkkaar, ndax wër sa julli tisbaari tey te fay démb ba noppi. Waaye nag bu juumee ba def ko, julli ga day baax, du ci am bàkkaar. Waaye nag sopp nañ bu fayee tisbaari démb ji bu noppee ne baamuwaat julli gi mu julli woon tey. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli farata ñu raw ko nag mu dabe ci benn rakka wala ci ñetteelu rakka, nga xam ne daal fi benn mu toog bi ilimaan di toog ci ñaareelam, xëy na kon ci ñaareel la dabe la bëgg wax, ñaareelu rakka la ñëw, bi ilimaan jullee ñaareelu rakkaam toog, moom benn rakka la amoon. Bu dee ba ca mujj ga it nga xam ne ilimaan day am ñeent toog taaye, moom ñett lay am. Mu ne toog googu bu toogee lu muy def? Waaw, day def li ilimaan di def. Bu toogee day toog taaye ni ilimaan taaya, ndax dañoo sant suñu dikkee ci julli nañ kabbar fekk ilimaan lu mu def ñu def ko, bu sëlmalee ñu fay lim ñu rawee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa wax ne jullit la, waaye nee na moom alquran kese lay topp, waaye du topp xadis. Ak muy laaj ndax nee na tënku ci am ngir luy atteem. Waaw, alquran de jooju ñuy jàng di ko topp de, ki koy def alquran jooju moo ko digal ne ko na topp yonent bi. Lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Yonent bi salaam, alquran moo wax ne wa ma aataykumu rasulu fa xuduuh, lu mu leen andil, maa googu ci baat yi nga xam ne day matale lay la bokk. Lu mu leen andil jël leen, lu mu leen tere ba leen. Kon moom li muy digle ak di ci leeral li ko Yàlla jox, loolu ndigal lu ñu war a jëfe la. Bari na ci alxuraan loo xam ne ku wax ne alxuraan ndigal yi lislaam yoo xam ne ku wax ne alxuraan rek lañ koy topp doo ko mës a def, ndax niñ koy defee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jàngale ci xadis yi ak jëfe ko, saxaaba yi gis ko. Ni ñuy jullee nii alxuraan waxut ko, waxu ko, yonent bi salaam moo ko jàngale, wax nit ñi jullee leen ni may jullee. Aj Màkk ni ñu koy defee nii alxuraan waxu ko, ni ñuy génne asaka, yooyu yëpp alxuraan da ko daa joxe ndigal li tënk ko, yonent bi salaam moo ñëw leeral ko. Kon koo fi bàyyi mooy mënoo def lu leer. Bu dee ngir nag boroom xam-xam yi, ndax ku benn nga tënku ci am ngir wala nga doon koy fétal. Nit ki nga xam ne moom daa peeg xam-xam, jàng na alxuraan ba peeg ko, jàng sharia ba peeg ko, kooku moom sëñ te tënku ci ngir, ndax fa boroom ngir yi àgg àgg na fa, daa war a sukkandiku ci ak déggam ak lim jariñoo ci lim jàng. Amaa ki nga xam ne àggut foofa nag, kooku daa war a tënku ci koo xam ne lam koy tënk lu leer la. Su ko defee rek saa bu ne nit nag mën naa nekk ci am ngir moom, ci am masala wala ay masala mu wóoti ca ngir ma, ngir gis ne li ci ngiram wax gis na leneen lu mu jàpp ne moo gën a dëgër ci meneen ngir, loolu terewuñ ko. Moo tax it ci mazhab Malik bi ñu nekk terewuñ nga ne ci di roy ku ne ci meneen ngir. Waaye nit ki moom bu fekkee ne amut xam-xamum ba mën a demal boppam, faaw mu roy keneen. Roy ba nga yore ànd ak tënku ci am ngir di ci roy rek, loolu moo tudd tënku ci ngir. Bu fekkee ne da ngaa boyal sa bopp fu nekk nga seet la fa gën yomb nga jël ko, loolu am ngir mu yees lay doon, te loolu dagal ci ab jullit mu di ko def. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ñaari soxna, nee na ñu jote lu bari, waaye ginnaaw mu dem ba xam kii tooñ ni kenn kee saa buñ jotee rek ndekete ko koy tooñ. Ba mu ko xamee mu woo ko ci wéet wax ak moom, waaye na wax ji daal amu ci njëriñ. Mu wax ko ay bokkam, nee na ñu ñëw wax ak moom, waaye wax ji amu ci njëriñ, ndax moom dana sañ kon foñ ko ci kaw lal bi ak xañ ko lu mu ko daan jox lu bokk rek dépasse. Waaw, ak tooñ de dee su ko fay ak tooñ, foñ ko ci lal bi ci noonu rek loolu tooñ la, moom day tooñ, kon dee su ko faje ak tooñ. Li nga xam ne da man moo du àq joo xam ne soxna seeku moom lu mu ko daan baaxee di ko ko may la, loolu su ko neexee téye ci loxoom, xamal ko ne ko ginnaaw nu nga wóor tënku doo bàyyi tooñ, man dootuma la may dara. Li farata daal mooy li mënta ñàkk, Yàlla gàll moo ko dinaa ko def. Waaye jàpp naa ne nag wéy di ko waar ak di ko leeral li ne ci ak tooñ, loolu bokk na ci li ko mën a saafara. Waaye duñ wax ne day tooñ kon nag may naa ko tooñ, ak tooñ di su ko fay ak tooñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj Nee na ku doon naafila 30 waxtu, xëy na 30 minute la jublu, mu def ci 10 rakka, wala 30 minute yooyu mu def ci ñaar rakka rek, nga xam ne day yàggal njàng mi. Muy laaj nee na ñaar yooyu lu ci gën? Yëpp baax na de. Digle nañ di julli di yàgg, di baril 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 sujjóot yi, ndax Yonent bi alayhi salaam nee na amul genn jaam boo xam ne dana sujjóot ab sujjóot ngir Yàlla lu dul Yàlla dana ko ci yëkkati daraja, sippil ko ci bàkkaar. Kon lu sujjóot yi gën a bari, say daraja di gën a yëkkatiku, say bàkkaar di gën a sippiku. Waaye am na nag ñu waxit ne taxawaayu yàgg yi moo gën, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne julli gi gën ci julli yi mooy julli bu taxawaay yàgg, yàggal taxawaay yi. Lu ci nekk ndigal rot na ci, moom la sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ne wuute nañu ci naafila ndax taxawaay bu yàgg bi moo gën wala sujjóot yu bari yi. Lu ci nekk am nañu ne lee gën, am ñu ne lee moo gën. Bu wax sëriñ bi wax ne kenn ku rek nag am na fu mu ko tegtaloo, wax ne sujjóot bu bari day sippi, day baril bàkkaar yu sippiku, ndax saa bu aji sujjóot ji jéngee jëm ci ruko wala sujjóot rek ànd ko toroxlu, bàkkaar yépp day tasaaroo. Waxit ne nag beneen xadis ñëwit ne julli gi gën ci julli yi mooy ñu yàggal taxawaay yi. Am na ci ñiy dëgëral waxtu ji ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na fanaane naafila daanaka, ndax liñ ko digal ne ko qumil layla illa qalila, daanaka guddi gi tuut la ñu daan dallu. Te soxna Aïcha radiyallahu anha nee na ci comme Ramadan ak lu dul Ramadan mësta weesu 11 rakka. Am ci riwaaya yoo xam ne 10 rakka ak safa witar. Kon dañuy xam ne taxawaay yi moo doon yàgg waaye rakka yi bariwut. Loolu bokk na ci li ñi ñenn ñi dëgëral ne taxawaay yàgg te rakkaa yi bañ a bari moo gën. Waaye ñi waxit ne rakkaay bari moo gën it am na fu ñu ko teg. Kon li ci am solo mooy nit ki na xool moom lu ko ci gën a jiwu, loo xam ne ca la ak sellalam di gën a mate, mu tànn loolu. Waaye yépp baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne day yëngu ci di jaay ay yére, waaye nee na nag day sol yére yi photo wala boog génn ci internet bi ngir wane ni yére bi mel. Muy laaj ndax boobaa nag day sañ a wuññi xar kanam bi lépp, wala mën naa muur, day muur xar kanam bi génne yére bi rek. Waaw, xar kanam ci li lëng ci mazhab Malik, xar kanam du awra, xar kanam du awra, ay tànk du awra ci jigéen yooyu moom terewuñ mu génne ko. Nit di ko xool xool bi ca bànneexu te nekk jàmbur nag dëgganut ci moom moom, waaye moom génne gi du araam ci jigéen ji. Bu ko defee yére yi muy sol di ko jaay nag na ci bàyyi xel ne yére ci ab jullit dañuy bañ wala boog dañuy bëgg mu doon yére yoo xam ne du yaraax ba ñuy seen yaram wa, du gàtt ba am luy feeñ lu war ta feeñ, du dang ba nga xam ne dañuy gis ni cër bi toll. Xam ne boo ko solee moom di wane wu nit ñi danañ xam ni jëmmam toll, cër yi cër bu ne ñu xam nam toll. Bu dee loolu la, loolu du dagan. Bu muccee ci yooyu yëpp nag, xam ne xar kanam bi rek kay feeñ, su booba dara nekk ci bu dee lu mel noonu la. Wallahu taala alam.